Ngi wax orient. Loolu yokkute la, danaa ci ñëw ci sa bu leen yàkkamti, dinaa ñëw ci loolu lim ñu war a jural parce que Voilà.
Am nañu temps.
Léegi yooyu yëpp bi ñu ko defee, ñu dem ba mu yàgg, société bi di ArcelorMittal, mbir mi jox na ko koom-koom. Xam nga yenn entreprise yi ci àdduna bi, bu ñuy coté en bourse, tey boo ñëwoon Sénégal, benn société bu nekk Europe di liggéey si ak CCBM, maanaam société Serigne Mboup war a liggéey ak Babacar Ngom wala Mbaye Sarr wala keneen ak keneen, ki ëpp xaalis si ñooñu lay bëgg a gën a lëngool.
Moom lay Bien sûr.
Kon léegi nag mooy loolu, mooy ArcelorMittal bi nga xamee ne maanaam jël na feeru Falémé bu Sénégal. Loolu dafa diisal mbir mi ci balance bi ba yenn entreprise yu bëri moo leen ci gën a féex. Kon amee na ci xaalis ba pare di ñu fontoo. Ablaye Wade ci la porté plainte, yóbbu ko fa ñu Kumba yóbbu woon, fa la ko Ablaye Wade yóbbu. Waaw, jël benn cabinet américain buy def étude, xayma lim ñu yàqal. Parce que bii waa tribunal boobu, chambre boobu administratif boobu, bi mu xoolee ba ne Sénégal lañ tooñ, dañ ne Sénégal looy laaj. Bi ñu nattee ak cabinet d'expert boobu, seen expertise, ñu natt ba xam ne Sénégal, maa ngi dégg ay nit naan 3000, 1500 milliards. Chiffre exact bi, c'est 2343 milliards. Kenn du dindi.
Waaw.
Maa la ko wax. Biñ ko defee, ñu ne société bi léegi kooku ne day waxtaan ak Sénégal pour ñu wàññil ko parce que amatul pexe. Far nguuru Wade wàcc, Macky yéeg. Kooku bi mu ñu waree fay, daa jékki-jékki ne tribunal bi léegi daal jaratu ko parce que maag Sénégal waxaale nañ ba maa ngi ko war a fay 150 millions de dollars. Xam nga société Sénégal bu ñu nee 2443 milliards, su waxaalee ba mën a waxaale, peut-être Sénégal defal ko ko 2000, xaj na sax ñu xaw a waye di tuuti defal ko ko 1500, wala ñu ñàkk jom tuuti defal ko ko 1000, wala ñu boole ñàkk jom ak fulla teg ci waye di defal ko ko 500 milliards. War a ñu torox sax mu fay ñu la ñu fayoon ku njëkk ka Kumba. Waaye fay far fayuñu sax lu mat loolu. Xam nga lu mu ñu fay?
Ñaata lañu fay?
Ñu ne 150 milliards mooy 90 milliards CFA. Mais 90 milliards yooyu sax ñun mujjul ne ñun dañu mujj ne 75 la. Ndax lan? Avocat Sénégal nag dafa amoon ay avocat, ñaari avocat yoo xam ne ñooy défendre intérêt yu sénégalais. Dañ lañ caa génn ndax mënoon nañoo jàpp ne ay kenn ci ñoom patriote la. Ñu seppi ci seen loxo, jël benn avocat français bu ñuy wax François Maye. Moom moo dem négocier affaire bi, ñu dugal ko ci compte BNP Paribas, compte bu ñuy wax Carpo, deux comptes. Dégg naa ci benn interview Amadou Ba naan waaw, xaalis bi dugg na parce que ci lañ defar route de Niayes, ci lañ defar xaw ma formation technique, xaw ma ba andi nay tappalaam daal ba lu wax. Waaye dama lay wax ne sa waay, bépp recette wala dépense du dugg wala mu génn lu dul ñu yaxal ko ca ngombulaan ga, mooy Assemblée nationale. La ñuy def mooy loi de finance rectificative.
Dëgg la.
Kon Amadou Ba jubut. Waaye leneen, xaalis boobu du dugg te agence judiciaire de l'État torluwu ci. Xam nga luy torlu? Torlu mooy signé. Agence judiciaire de l'État boobu, kooku mooy actuel directrice générale de la protection judiciaire et sociale, ministère de la Justice.
Jamonoy tey.
Jamonoy tey moom la ko Macky Sall ca jamono boobu, agence judiciaire de l'État boobu dane du ko signé. Kooku xam nga lu mu bokk ak Macky?
Lu mu bokk?
Baayam lañ tuddee Macky Sall.
Agent judiciaire de l'État ba woon.
Baayam lañ tuddee Macky Sall.
Papam la ñu tuddee.
Macky Gassama. Kooku mooy Aïssatou Gassama.
Loolu de information.
Aïssatou Gassama mii moo nekk tey directrice protection judiciaire bi ci ministre de la Justice.
Ousmane Diagne.
Diomaye moo ko ko fal, waaye Macky da koo tebbi woon. Xam nga ku mu tabboon?
Kum taboon?
Antoine Félix Diome. Waaye du Antoine Diome moo signé.
Kan moo signé ça?
Mi ngi ci biir. Moo tax bu ñibbee mu jaaxal ma.
Aly Ngouille.
Maa la wax li.
Kon Aly Ngouille Ndiaye moo signé.
Aly Ngouille bu ñibbee tey, buñ ko woowaatee yeneen yoon, maanaam duñ ko déglu ba yeggal. Su ñibbee baye boo ñu bàyyi Ismaïla Madior Fall, nañ ko tekkil njara waq gi.
Maanaam jaratul ñu
Lat Diop na ñibbi. Tahirou Sarr na ñibbi, def fa dara.
Kon daal
Farba Ngom na ñibbi.
Da nga nekk di ko chargé wala da nga am loolu?
Ah, du question chargé, li fi am laay wax. Dossier bi mooy deuxième haute trahison bu Macky Sall def.
Te première ba mook Aly Ngouille ko ànd ba tey. Mooy rapport de présentation Petrotim.
Responsabilité am ci lépp moom Macky Sall.
Waaye dana ca lëj, waaye non, Macky leneen la. Maanaam Aly Ngouille laay wax fi ne nii. Maanaam Ali, premier dossier bi yóbbu Macky haute trahison moog Macky la. Deuxième dossier mooy bii bi yóbbu Macky haute trahison moog Macky la. Moo tax mu ne pat. Kii daal bu ñibbee nañ tijji kaso bi.
Mais Aly Ngouille Ndiaye da nga ko déglu ci dara, dégguñu ko dara.
Ah, noo koy déggee? Xam na li xew. Xam nga ñun Yàlla dafa dogal booba maa ngi ca suuf di tapoter. Jamono yooyu ñi ngi woon ci live Cheikh Sadibou Kébé Facebook. Baba Aydara ci ñu ne muut la bokk nag jamono ji. Ma wax leen ko fii, Baba Aydara.
Depuis États-Unis.
Dossier bi du ci silib caaya la ci. Lim ci xam xamuma ci xaaj bi. Surtout dossier Petrotim bi ak bii. Muut baan noonu. Booba jamono yooyu la Sadibou, Cheikh Sadibou Kébé moo doon def live. Ñun ñii ñu ne ca Aly Ngouille jékki-jékki audace dugg ci biir live.
Ci biir live bi.
Ne dossier bi amul. Ñu génneel ko ne rapport bi existé wul, ñu génneel ko rapport de présentation bi. Ay fan lañ ci teg ñu estampillé ko secret d'état. Man daal jamono yooyu am na lu ma yoroon. Damaa woo sama jenn rakk jox ko ne ko rawaleel ma ko, dana ma xanaa danga maa bëgg a rey. Waxuma ne moom laa yoroon de. Waaye daal li ma lay xamal mooy waaw, am na leneen lu ma yoroon. Li ma la mën a waa day noonu jamono booba Baba Aydara képp moo ñemee dëggal ne yor na ko parce que ma nga Amérique.
Ma nga Amérique nekk fi.
Waaye ñëw na fi Sénégal daal ñu ne woon dana am jafe-jafe, waaye bi mu jógee Sénégal la ne mu waxa wa xaw ma laaj leen ko ko.
Mais ça.
Bu ngeen neexee ngeen dem ci YouTube Baba Aydara 1 2 3 ba 4 de kii na fa boobu rapport nag bokkut ak ArcelorMittal bi ma lay wax, mais bii it xam na ci lu bari.
Da nga ko woo tey comme en qualité d'un témoin.
Pour l'instant.
Waaw, pour l'instant waaw. Loolu nag xaw a jaaxal ñu bëri en témoin. Te nee nga ni bu ci rëccee.
Man ci li ma xam.
Waaw, ci li nga xam.
Bu ñibbee buñ ko dégloo ba noppi, waxuma tay de, tay ak ëllëg ak ginnaaw ëllëg mën naa ne.
Mën na ko bàyyi.
Non, tey buñ ko bàyyee mën naa jàpp ne dañuy continuer ci enquête bi. Maanaam lii yëpp nag mooy firndeel li leen Ousmane Sonko wax ba tey. Mooy firndeel li leen Arona Coumba Ndoffène Diouf wax. Ne la Macky Sall, xam nga bu Ousmane Sonko naan lan compte 1000 milliards ngeen koy weddi. Nga yaakaar société bu war a fay Sénégal 2343 milliards. Nga yaakaar dana ñëw rek ne 90 milliards laay joxe rek mu war a dem ci Sénégal rek noonu mu yomb. Est-ce que amul ku mu teel 1000 milliards wala 500 milliards? Mooy li Ousmane Sonko doon wax daal ne benn fonctionnaire boo xam ne war a dem redresser nit ci ay milliards, ñu jox ko 500 millions mu dugal këram.
Maanaam daal ñu si doon comp.
Ah, dama ne xam nga li Thierno Alassane Sall wax, man du ma ko wax, du ma wax wax ji yegg dafa ko moom, dama koy yeggale. Dama ne fan la ñu ArcelorMittal demal? Ñun faluñu ArcelorMittal de, Macky Sall la ñu fal. Su ArcelorMittal mënee war a fay Sénégal 2343 milliards, di ñu jox 90 milliards ou 75 milliards wala 70 milliards. Loolu am na lu xew. Li xew lan la? Kan lañ tëj gémmiñam ci 1 milliard? Wala kañ lañ tëj gémmiñam ci 500 milliards? Wala ñan lañ jox ñu séddale? Seen kër yu bakkane yii, seen tool yu bari yii. Aly Ngouille bu génnee laajal leen ma ko. Fii ñuy wax gaaw Baobab Maning ca gàdd gay basik lu mu fay wut? Mine bii nekk ci Bambey lan la fa daan jaabante bi muy nekk ministre de l'intérieur, en tant que ministre de l'intérieur? Maanaam ki bàyyi ministre mine ba pare di fréquenter ay société minière wala maanaam di dem foo xam ne looloo la fa yóbbu, lu mu fa doon wut? Réew mi liñ fay war a sulli léegi du jeex. Du rapport yi dañoo bëgg a rap rek, am nañ lu ñu rap.
Amadou Ba bi ñu ciy dégg nag loolu la ma.
Amadou Ba day booba en tant que xam nga boobu Amadou Kane moo nekkoon ministre des finances. Finance Amadou Kane moo ko nekkoon. Non, Amadou Kane moo ko nekkoon 2012 ba 2014. Après Amadou Ba mooy gouvernement Abdou Mbaye. Gouvernement Mimi Touré ca la Amadou Ba nekk ministre des finances remplacé kële. Looloo ko ca boole. Moo tax it kan nga déggaat ñu boole budget. Parce que moom Birima Mangara la ko ciy boole tey moom mën naa ne simple témoin wala nangam nangam mën na nekk. Mooy parce que problème mooy dafa war a dugg ci budget bi te duggut. Loolu mooy problème.
Dafa duggul ci caisse trésor.
Voilà, te moom da cay xam dara. Mais nguy daal bi ñu tebbee ndaw si nguy a signé bu la neexee am na sax fu ko Ablaye doon wax, mais jamono boobu nit ñi joxuñ ko farata. Li ma bëgg daal mooy Yéen xam naa ne man ngeen yéen ñii sëgg leen ci dossiers yi, te nag dossiers yi léegi day fay 10 % yi. Xanaa bëggu leen ci ngeen bëgg ñoo rey ak ay Mame Ndiaye Savon. Non, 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 yow moo tax ma ne la man ngeen ko, yéen ñi, yéen ay ndaanaan ngeen. Ñeneen ñi laay wax, may wax yéen à travers yéen laa xam nga yéen moo tax bu ngeen ma tàllalee micro dama ciy sawar, aw ma ci problème. Mais yenn dos cas dëgg bu ñuy wax cas, lii mooy cas.
Mais sànq dama la dégg nga naan peut-être Aly Ngouille bu ñibbee tey mën nañu libérer kii, mën nañu libérer.
Ah wa.
Te peut-être xëy na moom en tant que simple témoin lañ ko si wooloo.
Pour l'instant.
Chargé, waaw.
Ah, li ma la wax ni simple témoin nga ko bëgg a jàppee ak li ma fi wax nii léegi yëpp.
Mais pour témoin lañ ko wooyee tey, woowuñ ko en tant que koo xamante ne.
Ah, mais pour l'instant kay, ma ne la pour l'instant.
Nag bu enquête bi xóotee leneen mën na feeñ.
Man damaa xam ne dana xóot. Yéen bu ngeen mënoon a wax loo ji agent judiciaire de l'État ba woon réew mi toj. Ndeysaan dama koy yàgg chaque day tombé chaque Porokhane suñuy célébrer Maam Jaara. Damay fàttali di joxe exemple soxna soosu, parce que soxna soosu dafa def loo xam ne histoire fii nit ñi jàpp ne jigéen du fi daraak wala jigéen ñi dañoo waye di wala nangam nangam. Ñu am jigéen joo xam ne ci jamono yi ak na mu bokkeek Macky Sall, nga xam ne seen biir kër la Macky juddoo. Li ma la duy caaxaan de, seen biir kër la Macky Sall juddoo, waxuma la hôpital de, seen biir kër. Ñu def loola lii nga bañ, kooku borom joma ko mag. Man Saa Wolof day doom ju jigéen fi ne nii bu ma ko amee, xamal ne soxna soosu lay tudd, parce que ku mel noonu lañ war a jàngale. Jigéen ñi xam ne am nañ royukaay, te ki ñuy roy mi ngi fii. Boo demee bureau booru immeuble Ferdinand Coly, xam nga fa Camp Leclerc, avant ngay yegg foofu la direction am nekk. Boo demee mu gis la, di ko yiw, di ko jàmbaare. Bu dee ci côté loolu laa ci mën a wax, voilà.
Merci beaucoup Thierno, kontaan ci yow.
Jërëjëfati.
Indi nga ay leeral bu baax a baax.
Mais saa ngi noonu. Voilà, jaajëf mbokku internetu yi nga xam te ñooy suivre à travers nos différentes plateformes. Kon ñoo ko déggandoo lépp lu jëm ci li nga xam te moom moo di lile di dossier boobulee, di dossier bi nga xam ne moo opposé groupe Sénégal wala boog état Sénégal ak li nga xam te ne moom moo di Arcelor.